Gannaaw loolu, li waraloon jotaay bi tey mooy ñu sant Yàlla bu baax ci élection yi ñu génn, jàmm ji ak dal bi mu àndal ak président de la République Macky Sall ak ministre de l'Intérieur Antoine Diome. Di ko ndokkeel bu baax a baax ci démocratie bi nga xamante ni Sénégal wanewaat na xar kanam bu yees ci élection locale yi. Di ko féliciter aussi, di indi ay leeral ci gox yu fasantikoo yi nga xamante ni jàpp nañ ni président de la République ak coalition bi mu bokk amu fa ndam. Sénégal 46 département la, 39 yi Benno Bokk Yaakaar ñoo ko gagné. Bu doon élection présidentielle, président de la République premier tour lay jàll. Beneen bi ci des mooy opposition bi ñoo mës a gagné Ziguinchor ak Thiès ak Médina, waaye dafa am ay attaques yoo xamante ni ñi ngi koy def jëmale ko ci président de la République, muy wax ne muy wane ni rek Sénégal réewu jàmm la, réewu démocratie la. Beneen bi ci des, ñi nga xam ni ñooy homme d'affaires yu sénégalais yi, ñoom ñëpp ñi ngi am lu leen metti ci di seen diggante ak président Macky Sall, ndax réew homme d'affaires bu fekkee da nga leen a bàyyi fii, jël lu ëpp ci réew mi dem di ko jox ñi nga xamante ni duñu ay doomi réew mi, loolu kenn rafetluwu ko. Kon ñu koy ñaan rek na gestu ay homme d'affaires am ak secteur privé bi, gën leen a dooleel, gën leen a jox seen gëdd, gën leen a jox seen wàccuwaay. Ñi nga xamante ni ñoo gañe, ñu bokk ci parti présidentiel, ñi ngi leen di féliciter, di wax président de la République information yu bari yoo xamante ni ñi ngi ko koy jox ci askan bi, ñi ko koy jox seen intérêt personnel moo tax. Waaye élection yi wane na ni moom président de la République la Sénégalais yi bëgg, ndax élection bu mu mës a wàcc ci terrain bi gañe na ko. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wetam di ko jàppale, ñu ci bari doo bàyyi ba élection jot nga bëgg a dem ci askan bi. Doo dem ngénte, doo dem dëj, doo dem gàmm, doo dem màggal, doo dem dara. Bu élection jotee nga bëgg ñu wooteel la, loolu mënul nekk. Bala ngay dem ci nit ñi, da ngay xaar ba sekk ko ak ñoom nga doog a dem ci nit ñi. Mais bu fekkee sekkoo ko ak ñoom, ay élection am nga bëgg a dem pour sa intérêt bopp personnel, wane ni président man fi ma nekk dañ maa gëm, loolu da ngay gàcceel sa bopp, te nit du weddi boppam. Douane bi ak port bi cher na trop ci ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi. Ñi ngi wax président de la République na ko wàññi. Homme d'affaires yi nga xamante ni aussi ñoo nekk bitim réew, di ay chinois, di ay naar, di ay turki, di ay marocain, ñu gis lu baree bari loo xam ne jox nañ leen ko ci wàllu liggéey. Doomi réew mi am nañ capacité bi, mën nañ koo liggéey. Te bu fekkente ni da ngaa jiite, des fois il faut ngay wax ak nit ñi nga xamante ni ñooy ñi la jege, ndax li xew Touba wane na ni bari na homme d'affaires ak ay nit yoo xamante ni lañ ko fa wax, gis nañ ni dara amu ci. Ku mel ni président de la République, waa Touba bëgg nañ ko, mais boo xamul yoon bi ngay jaar, lu ci baree baree bari day am gàcce yoo xamante ni du la bett, ndax nit ñu bari xamoon nañu réalité bi am foofu. Du ñu def nag lu dul féliciter ki nga xam ni kenn la ci homme d'affaires yi, di Serigne Mboup bu CCBM. Gàcce ngaalaama, ndax dafa xar tànk tubayam, daf koo gëm, dafa am loo xamante ni da koo wan waa Kaolack ci bi mu nekkee président chambre de commerce bu Kaolack. Président Serigne Mboup liggéey la xam, moom la gëm. Waaye nit ñi it dañu xam ni président Serigne Mboup digganteem ak président de la République réeroo amu ci, ndax li nga xam ni mooy expo bi amoon Dubaï, bi ñuy dem moo président ñoo ànd. Ba ñu demee it bokk nañ waxtaan ci lu yaatoo yaatu. Am na ci ñoo xamante ni aussi li sama frère Gaston Mbengue wax bërki démb ci benn journal dëgg la, parce que am na ñoo xam ni dañu yàqal président de la République, rawatina ñi ngi nekk ci entourage am. Nit ñi bëgguñu leen, nit ñi wegguñu leen, nit ñi teguñu leen fenn. Avant ay élection di am, nga am kàddu yoo yëkkati nga wax ko, Kooku ci saasa la le président waroon a sanctionné, parce que njiit bu fekkee dañ koy wutal ay noon, ñi la koy wutal da ngay tàqalikoo ak ñoom, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon am na entourage président de la République, seen communication bu ñuy wax jëmale ko ci nit ñi, loolu lu ko gën a ñaaw amul. Ñi ngi sant di gërëm ki nga xamante ni mooy le ministre Amadou Ba, taxawaayam bu rafet bi nga xamante ni def na ko ci élection yi, ndax élection buñ ko mës a jiital am na ci ndam. Mënoo bàyyi ba 2 jours avant élection ngay attaqué Amadou Ba ci Parcelle comme Moussa Sy. Loolu mu def, dafa def loo xamante ni jëf ju ñaaw la, parce que Amadou Ba, Ndakaaru bëgg nañ ko, Parcelle bëgg nañ ko. Président it am na ñoo xam ni génne woon na leen ci gouvernement am, ñooñu gis nañu ndam bu kawe bu nu am. Du ma si tudd kenn, ndax tàgge boo dégg am na jàppal diw, waaye na leen woowaat, liggéeyaat ak ñoom ensemble, jël ñi nga xamante ni am nañu capacité liggéey marché yi nga xam ni ñoo nekk fii ci Sénégal di ay doomu réew mi, mu dooleel leen, jox leen cër, jox leen seen gëdd, comme ni ko président Abdoulaye Wade doon defee, créer ay hommes d'affaires yoo xam ni bala ngaa saxat bëgg dara sax nu dem teg ko ci sa loxo. Mais boo nekkee ci dëkk, am say doomi réew, nga war leen a gestu, war leen a jàppale, ñu lay jaxasee ak ñoom, di la wax lii, di la wax laa. Bu élection amee aussi, da ngay tirer ay conséquences ci lan moo tax li am am. Kon ñi ngi félicité bu baax ki nga xamante ni mooy le ministre Amadou Ba. Ndakaaru lañ ko yemloo woon, parce que wax ji dafa bari, ñuy wax naan way Amadou Ba li tax demul ci yeneen dëkk yi, Dakar rek la yem, parce que Dakar lañ ko yemloo woon. Moussa Sy aussi, communication baaxul ci côté Amadou Ba, baaxul ci côté Parcelle, parce que Parcelle Amadou Ba lañ bëgg. Beneen bi si tege, am na ñu nekkoon ci mairie Parcelle, moom daf leen a dàq ci dàq bu ñaaw. Kon moom bu ñëwee lu mel nii bu mu bett kenn, te xam ni nit ku nekk loo ji loolu ngay am. Ñi ngi gërëm di sant ministre ki nga xam ni mooy Mansour Faye ci taxawaayam bu rafet. Wane na ni xaalis kenn du ko campagne, parce que ñi ko campagne ñëpp gis nañ ni Sénégalais yi alal mën naa jënd lu ne ba mu des gor. Kon moom it liñ ko doon waxal di wax naan dafa jige président, dafa jige nangam, moom dafa jige waa Saint-Louis, moo tax mu am résultat bi mu am. Di féliciter aussi ñi nga xamante ni ñooy opposition bi ci jàmm ji leen président de la République woowoon, wuyu si nañ ko ci. Di naqarlu violation yi nga xam ni moo ci am ci wàllu, ci côté Médina, côté Kaolack. Boo gisee kii sama càmmoñ di Cheikh Ahmed Cissé, ma invité ko ci point de presse bi, am na ci loo xamante ni jël nañ ko teg ko ci kawam. May wax rek ni Sénégal dëkku jàmm la. Cheikh Béthio Thioune kenn ëpp ko doole ci Sénégal. Keroog bi ñu ko tuumalee loo xamante ni dafa war a wuy ji justice, justice dafa jël bépp moyen débloqué ko, dem jëli Cheikh Béthio Thioune. Di wax rek ni Sénégal amul ma Samba, amul ma Demba. Ki nga xamante ni mooy bërki démb Ousmane Sonko, bi ko Adji Sarr waxee li mu ko wax, dañoo dem jëli ko ak tous les moyens. Kon ñi nga xamante ni ñoo def jëf jooju, ñi ngi koy condamné, di ko naqarlu, di wax président de la République na joxe ordre ministre de la Justice, ministre de la Justice joxe ordre procureur de la République bu Kaolack. Ubbi woon na dossier bi ba def ci enquête, mais affaire yi ba léegi gisaatuñ ci loo xamante ni dal na xel. Moom jël na ay pool avocat, ñu def ko jëf joo xam ne ci affaire maa tey lañ ko teg. Sénégal fii Yàlla dëkkul Kaolack, fii ñëpp ay doomu aadama lañ, amul ma Sàmba, amul ma Demba. Képp koo xamante ni def nga fi loo war a def, yoon dafa la war a jël, teg la fi mu la war a teg, teg la ay daan pour ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi bañatee def lu mel noonu.
Kàddu yuñ ciy teg mooy bi Afrique di laata juddu. Su ma waxee loolu mooy avant indépendance ci réew yu bari, dafa am ñu mel ni Julius Kambarage Nyerere, dafa am ñu mel ni Kwame Nkrumah, dafa am ñu mel ni Jamal Abdel Nasser, dafa am ñu mel ni Sékou Touré ak Sir Dawda Kairaba Jawara ba ci Léopold Sédar Senghor. Dafa am lu ñu bëggoon. Li ñu bëggoon mooy Afrique doon benn, doon benn ci soldat, doon benn ci économique. Loolu tey ci Afrique, ku ci raw Nigéria ak Sénégal amul. Ku ci raw Nigéria ci wàllu population, ku ci raw Nigéria ci wàllu économie, loolu amul. Ku ci raw Sénégal ci démocratie ak diplomate amul. Moo tax Afrique mënatul dem kanam wala mu yokk lu dul Nigéria ak Sénégal dafa jaar yoon.
Donc ci biir loolu ñu jël président Sénégal def ko mu jiite Union africaine. Loolu dafay am solo, Sénégal defaraat doxalinam, defaraat doxalinam ci diggante frontières yi, defaraat doxalinam ci sàmm ak ci xool ak saytu àqi ak yelleefi doomu aadama, defaraat doxalinam mais ci biir réew mi, surtout politiquement. Loolu dafay am solo président bi xam ko, ndax tey ni Afrique di demee mooy révolution mi ngi yeewu. Révolution mi ngi yeewu ci tey da ngay ñëw di làkk tubaab, ñu la daan yéem, parce que maa ngi fi tudd léegi ki libéré Tanzania boobu bi ñuy tudd Tanganyika, def ko Tanzanie, muy Julius Kambarage Nyerere. Jàngalekat la woon, daf daan làkk tubaab ñu koy seetaan. Tey boo làkkee tubaab safoo kenn. Révolution boobu moo tax waa Kaolack jël doomi daara def ko maire. Révolution boobu moo tax tey nga wax wolof nit ñi duñ la reetaan, mais am na jamono benn mot français boo yàq ñu xaaxataay la def ko statut, léegi amatul xorom. Donc kon Afrique mu ngi yeewu di jël làngam di ko moomal boppam, mais Afrique mu ngi yeewu ci wut nit ci compétence. Afrique mu ngi yeewu ci bu ñu la falee nga déggoog tubaab bi sax ba arrangé wooñu ñu génnee la fi. Feeñ na Guinée Conakry, feeñ na Mali, mais barki démb feeñ na Burkina Faso. Loolu nag li tax ma koy wax mooy président Macky Sall daf ci am doole, parce que bu ñu la joxee nga jiite Union africaine, sa dëkk dañu war a gis seen bopp ci réew mi. Ndax lu mel ni ci élection yi, gëmuma ne APR moo perte wala moo gagné, mais dama gëm ne population Sénégal ñoo wane seen sentiment ci vote yi. Ndax bu njëkk da nga daan joxe xaalis ñu votel la, mais tey da ngay joxe xaalis ñu lekk ko ba pare sanctionné la. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Mooy investissement wu réew mi lu ci bari du pour ñu néew doole, parce que TER bi milliards yi ci dem tey am na koo xam ne 1000 francs tënn ko. Kooku boo ko ne booy dugg ci TER 1000 francs ngay fay, du ci dugg. Bu passé TER bi, avion yi, ku mënta am 1000 francs bu mu duggee TER mënta jël avion. Donc investissement yooyu yëpp néew ju doole yi gisuñ ci seen bopp, dañu sanctionné président. Boo demee fi gën a ñàkk, fa lañ gën a perte. Boo demee ci ñi doon gën a joxe alal ci réew mi ci biir commune yi, ñoo gën a perte. Donc yooyu yëpp dafay baax président xoolaat ko. Moo tax ñu ne entourage am la, waaye nit ku baax koo munta gis rek ñi mu àndal ñoo baax. Kon réew mi su tollee fii, waxtaan moo ko mën a defar, waaye waxante dëgg moo ko mën a defar. Ñu ne doona Yàlla may ma jàmm ba pare génn di saaga di xeex. Boo bëggee jàmm da ngay def lu defu, wax lu waxu. Kon loolu mooy li nga xam ne ñu ngi koy yaakaar ci Sénégal, Sénégal gi nga xam ne mooy xar kanamu Afrique. Sénégalais génnee alalam def ko, waaye dëgg-dëgg sénégalais réaliser ko ba nit ñi mën ko gis. Premier centre commercial ci Sénégal, ndongo daara bi gagné Kaolack tey, Serigne Mboup moo ko def en 99. Ba tey immeuble yi Dakar yi da ngay téen, macha Allah, te doo mën a wàccee sa bopp. Donc noonu leen mën a demee ci leneen ak leneen ak leneen. Ñëw na fekk chambre de commerce bu Kaolack amuñ jigéen ñu bari, mu dimbale lu ëpp 2000 jigéen. Mais fexe na ba mu am ay plus de 200 000 nangam mouvement. Fexe na ba ko amul dara mu am compte banque am 50 millions. Mais fexe na ba port bi trois bateaux la daan gis ci année bi, léegi plus de 300 bateaux. Ki def loolu Sénégalais la, mais su ko nguur gi doole lu toon du ko mën. Kon benn sëriñ bu boobu nekkul Sénégal, am na yeneen sëriñ buub, yeneen Cheikh Gadiaga, yeneen Ngone Diop, bari na Sénégal. Donc bu ñu leen doolelee rek, Sénégal mooy am doole.
Ginnaaw bi élection yi jàllee ci jàmm ak salaam, ñu war a dëgmal nag élection législative fii ak 5 mois, 6 mois. Ñuy ñaan tamit jàmm am ca ba élection 2024, ndax Sénégal dafay war ne xar kanam goo xam ne ci àddina wërngal këpp, ku nekk rek war na ci bàyyi xel bu baax a baax. Ndax Sénégal gu am maam Serigne Touba Xaadimu Rasul, maam Baye Niass, maam Omar Foutiyou Tall, maam El Hadj Malick, Sénégal gu mat a bàyyi xel la. Ndax bépp penc boo ci dem rek gis ni kat mag ma fa nekkoon dafa liggéeyal suñu borom liggéey bu mucc ayib, ba tax tey jii suñu borom fay ko fay gu mucc ayib. Kon ku mu mën di doon ci ñun rek, saa boo yëkkati kàddu wala ngay jëf, del bàyyi xel ni Sénégal am réew la moo xam ni am na lu ko wuutaleeg yenn réew yu ñu digaloon, ndaxte réew moo ca gis rek mu ngay wane ay bang-bang ba mu des Sénégal. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ginnaaw bu loolu jàllee tamit, violence bi naam bariwul, waaye nag amoon na ci, ndaxte kii ci sama wet di Cheikh Ahmed Cissé, gis ngeen ci internet bi fépp rek ay image am, muy image yu ñaaw trop ci Sénégal. Ndaxte suñu borom nag dafa fonk doomu aadama, fonk googu mu fonk doomu aadama nag ba lu mu bind doomu aadama gënal ko ca. Kon képp kuy nit ci kaw suuf war ngaa warmal doomu aadama, fonk ko te bañ di ko toroxale ko torturer. Ndaxte nag maa ngi interpellé son excellence, maanaam am réew li tax mu am jàmm mooy buñ la tooñee nga dem ci yoon.
Waaye saa boo jógee ngir jéem a fajal sa bopp rek, nit kooku kat war mën naa jóg ngir fayul boppam. Bu ko defee fayantoo lay doon, te loolee nag baaxul ci ak njaboot. Ginnaaw bu loolu jaaree tamit, élection yi, comme ni ko Cheikh Mbacké Gadiaga tënki, résumé ko, Cheikh Amad dikk ci, muy lu am solo loo xam ni mel na ni am na ay faay ci ay côté. Am na ñun gañe, am na ñu gañe. Ña gañe, suñu borom moom moo leen may ndam, ñan gañe, suñu borom moom moo leen ko xañ. Xëy na lim leen fàggul ëllëg moom mooy gën. Waaye li wér te wóor daal mooy son excellence président Macky Sall, li mu waroon def def na ko, opposition bi tamit li mu waroon def def nañ ko. Yàlla nag moom mooy maye. Waaye fépp ci Sénégal rek, élection yi ni mu fa demee gis nañ ko. Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax nag ba lépp jaalee ci jàmm ak salaam. Waaye di jaajëfal bu baax sunu mag, sunu xarit di Serigne Boub, vraiment ci ndam loolu nga xam ne sunu borom jox na ko ko. Muy nit koo xam ni dama naan képp kuy ndaw rek war nga koy fréquenté, ndaxte nit la koo xam ne vraiment bépp ndaw bu koy fréquenté rek, jàpp naan da nga xippi say bët, waaye da nga ubbi say nopp ba lépp luy jëmale sa réew kanam rek nga cee amal ay jéego. Kon ñi ngi jaajëfal mboolem mbokk yi fi teew, di jaajëfal sëñ Cheikh Mbacké Gadiaga mi nga xam ne vraiment ku ne gis na ay tànkam ak ay jéegoom ak gis-gisam bu sori, masàllaa, ci bëgg Sénégal. Saa bu lépp bépp jéego bu muy amal rek, jéego la boo xam ni léeg-léeg dañuy toog di waxtaan, mais vraiment damay indi ay idées yoo xam ni dama naan yii dañ ko war a di yóbbu ci bibliothèque yi gën a mag ci àddina bi. Muy ndaw loo xam ne vraiment damay rafetlu xalaatam ba tax fépp fu ma invité rek damay dagg sama ité yëpp ñëw toog, sawar tuut, sawar trop ci fréquenté ko. Waaye di jaajëfal Cheikh Amar Cissé, vraiment di jaajëfal mboolem mbokk yëpp. Kon suñu Cheikh.